Ah, ñu ngi koy préparé nànk rek ak dëkk bu xaw a difficile rek, waaye sant Yàlla rek, alhamdulilah. Par rapport ak événement yi daan am, bii moom wax dëgg Yàlla doxul, waaye ñu ngi sant Yàlla rek, ndax jaam moom lu daanu ci kawam da ngay xam ne rek noonu la war a demee. Ñu ngi sant Yàlla bu wér daal.
Tabaski gi moom, soxna si, bu ma la ko waxee dara jagugul, wax dëgg Yàlla, ndax père de famille boo xam ne si xar xara la war ak xotti.
Ba yow amagoo xar?
Ah, amaguma xar kay. Ci marché bi laa ko yaakaare, te gis nga marché bi moom mooy loolu.
Ñu koy dunde moom mooy ñu ñëw war a daan suñu doole ci FMA bi, war a liggéey, ñu ne ñu du ngeen liggéey. Fi mu nekk dañuy jël suñuy bagage di ko yóbbu, wala balaa ñoo lal ay 6 heures passé ñu doog a lal, te ñun amuñu fenn lu dul marché bi, marché bi rek.
Dañu leen sonal ci seen bërëbu liggéeykaay bi.
Dañ ñoo sonal moom, amuñu fenn fu ñu lal, te ñun fii rek lañ xam. Wala boobu boo yëkkatee nit nga ne ko kaay toog fii, mu dem toog fa, waaye amoo fenn foo toog. Boo jëndee sa bagage doo am foo lal. Léegi ci ngay dund, yor ci sa kër, di ci fay sa luyaas, def si sa lépp. Léegi amatoo fenn foo xëy. Boo xëyee rek toog di toog rek di xoole ba 6 heures nga doog a lal. Lu toll ni FMA Tabaski, xanaa nga ne ah lal leen, bu jàllee boobu ñu xoolaat solution, waaye dara.
Pour état dimbali ñu rek ñu liggéey, te xam ne ay mère de famille lañ. Tey jii heure bi waroon na fekk ñuy defi leneen, waaye dañu ñëw pour daan suñu doole. Léegi rek may wax ak yéen, dama jëli ji woon sama bagage jardin public, ndax ñu fekk ko fii ramasse ko. Ñuy dund lu metti marché Tëngéej. Tey jii bu ñu amoon leneen dañ koy bàyyi, bàyyi marché bi dem ci, waaye metti na trop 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 trop. État war ci wax, maire dëkk bi tamit dimbali ñu. Maire dëkk bi moo ñu war a dimbali, ndax man Tëngéej dama yaakaar ne benn projet rek la ñu am, muy marché. Maire bu falu ci marché bi ngay jubal si. Boo ñëwee commencé yàqal nit ñi, ramasse leen, te dëkk sans marché du dem. Marché mooy développement ci réew, waaye marché bi te du maire bi kese de, du Omar Cissé kese. Maire bu
Maanaam yàgg ngeen koo dund.
Dund. Maire bi toog daal, yow dafa mel ni ñoom amuñu projet.
Ñee ñu fii ñu nekk du marché, te ñun ya lu met ay 20 ans nga def ko fii. Maire bu ñëw, wax dëgg Yàlla, dañuy fi ñuy nekk ñun, xam nga bu ñu amoon lu ñu gënal, dañuy am suñu cantine di ko tëj, di tëj ak tëj. Mais Yàlla comme lii ñu mooy suñu desee ci ñun, lii la ñu mën a nekk, ci la ñuy sooxaatu di for di yóbbu suñu kër.
Ah, ñun kay ku ñu jàppale ñu jël, ndax sonn nañu lool, amuñu fenn fu ñu dem, to FMA bi yàgg jeex na ba pare. Fi mu ne buñ ñu may ñu lal suñu bagage, dañ koy delloo ji rek te doo ko jaayati.
Dafay metti.
Te da ngay perte, ndax bu paasee kenn du ko jënd. Loola la njaay FMA la rek moo tax, te ñun chaque jour fii la ñuy jaay, waaye amatuñu fenn fu ñu lal. Fu ñu lal ñu yëkkati ñu, boo tegee ñu yóbbu sa bagage. Xam nga loolu dafa ñaaw.
Tey jii tali bi, c'est pas normal que ñu di ki lal. Nañu puus ñëpp ñu sës. Bu ñu paree ku déborder ñu ramasse la, waaye fekk nit xaw la na jël fii fi ñu lal distance bii nii de, bu ñu fi fekkee sa bagage dañ koy jël. Fii bu ñu fi fekkee sa bagage dañ koy jël. Ñuy dund lu metti, lu metti la ñuy dund, te boutique yi seer na, ndax ku sañoon tey jii am lu la gënal da ngay dem toog sa boutique.
Kon maanaam tey instant bi soxla ngeen ndimbal lool.
Soxla nañ ko trop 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 trop. Buñ ko amee tey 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 jël, ndax dafa metti.
Ñun nag fii mooy suñu bureau. Bu ñu xëyee ci marché bii la ñuy dem, lu ñu bu ñu yendu fi ba ngoon, lu ñu am ñu bu dee ñaar dërëm la ñu am ñu yóbbu suñu kër. Ci la ñuy fay suñu liyaaye, fii la ñuy yor suñuy doom yi yuy jàng école, ci la ñuy suturloo daal. Marché bi daal lañ am, ginnaaw Yàlla marché bi rek lañ yaakaar.
Jàppale suñu borom kër yi, di jàppale suñu njaboot yi, ndaxte tey jii xale yi boo leen satisfairul tamit ñu dem defi lu leen neex, ndax bëgg-bëgg yi bari na. Ah, bëgg nañu lu ñu am. Xale yi bëgg nañ téléphone yu rafet, bëgg nañ daal yu rafet, bëgg nañ sañse. Tey jii il faut que ñun parents yi ñu jóg liggéey pour dimbali leen. Buñ ko deful ñu jëlee ji ko feneen, te bàyyi ñu suñu sago ñu liggéey. Liggéey fitna, boo ñëwee di lal sa bagage sax ay daw nga koy lale, ndaxte bala ngay lal ba pare ñu yóbbu sa bagage. Dafa metti, dafa metti. Ñi ngi ñaan daal Omar Cissé ak préfet Tëngéej ñu dimbali ñu, may ñu ñu liggéey. Nañ ñu may ñu liggéey. Ku nekk ci dëkk réew di nga ko defar, waaye defar bi ak fu muy yem, ak fu muy yem. Boo ñëwee di lal doo lal ak sa sago, booy jaay doo jaay ak sa sago. Fitna fitna ngay liggéeyee. Kon ñi ngi ñaan daal autorité Tëngéej yëpp ñu dimbali ñu daal.
Xanaa di ñaan maire bi nga xam ne si mooy suñu maire Omar Cissé, mooy maire de la ville bi, di ko ñaan, ndax lépp loo gis rek ñaan, loo gis rek am na Am na ndimbal. Waaw, ndimbal daal liñ koy ñaan pour mu may ñu ñu mën a liggéey. Tabaski gi ñëw na, borom kër gu ne xam nga tabaski li ci war, te amuñu leneen, marché bi rek lañ am. Mu may ñu bor reboor yi rek def social te Yàlla tax, may ñu ñu liggéey daan suñu doole, Yàlla wërsëgal. Loolu daal lañ koy ñaan, te moom moo ñu ci mën a dimbali.
Ñun ci ñun jigéen ñi nga xam ne ay jigéen lañu te dañoo yor suñu kër ak suñu njaboot, ñun ñëpp la laal, ñëpp la laal nag. Maa ngi lay ñaanal nag yow moomu ñëw di ñu dimbali, yal na la Yàlla jox. Kontaan nañ trop.